Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zaahiran wa baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Fii lay jaaree rek nuy kilifa dina nuy kilifa aada, nuy njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñi fa tëdd, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Duñ fàtte sam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax a baax ñi nga xam ne dañoo génn àddina, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xari leen àjjana. Di ñaanal tam bu baax a baax a baax ñi nga xamante ne ñooy topp à chaque fois site internet bi nga xamante ne mooy Jël bi ak Diender Production. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Tey nag dañ fee seet si benn xale révélation fii si Thiaroye, ndax nee naa la chaque at rek da ngay gis ay xale ñuy génn ci làmb, te nee naa la xale ñooy yor làmb yu neex yi, ndax boo xoolee dimanche bi passé làmb ji, premier combat ba sixième combat bi dafa neex a neex. Xale yi dañoo bëre wane jom, fulla ak fayda ba amateur yi jóg di leen tàccu. Ñu seet si woon tey nga xamante ne mooy Mbaye Tine. Mbaye Tine nag bari na, waaye Mbaye Tine a ngi noonu, Mbaye Tine bu ndaw, Mbaye Tine bu tuutee tuuti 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 tuuti, mu ngi nii. Dañ koy jox mu nuyoo, mu nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan. Mbaye Tine, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Nuyoo, ñu tàmbali émission bi.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci bi, sant sama ñaari waajur, di ñaanal waa Caaroy gépp, waa Caaroy amu seen fay. Maa leen di ñaanal bu baax a baax a baax, li ñoom li ñu mébét ci man ak suñu borom kàttanal leen, dooleel leen ban ba li ñu mébét ci man ñu àggale ko. Di ñaanal sama papa ji, Yàlla fëgg boppam, ndax su ma amee combat da ciy sonn, da ciy sonn. Kon dama koy ñaan Yàlla fëgg boppam ba mu taneeg jàmm, ba ni mu daan def ci samay combat lam li mu mënoon sama combat mu man double bi. Ndax wax dëgg Yàlla moom mu sori moom, wax dëgg Yàlla moom gënalu moom, dafa war di ma jege tout le temps, di ma jàppale bu baax a baax a baax, ok.
Ay ci ginnaaw bu mbër bi nuyoo pare, dañuy dugg xuus ci nga xamante ne mooy waxtaan bi. Mbaye Tine, lan moo la dugal ci làmb? Làmb ak ni mu méttee, bëri coono, yeneen métiers yi nekk fi, yeneen liggéey ndef fi, nga tàmm li nga xamante ne mooy làmb.
Non, làmb moom yaay Yàlla dafa def moom man maa ko bëggal sama bopp ba may tuut tànk ba léegi. Sama mag moo daan bëre, amaana Yàlla tuddul mu sori ca làmb. Amaana ma daan gis loolu li may nekk xale, di gis muy entraîné, may ànd ak moom, may ànd ak moom guddi ak bëccëg. Yàlla dogal mu bàyyi, ma xool lii mu daan def nii kat, man bëgg naa ko trop, ci laa continuer noonu.
Nga tey nga ne yow comme sa mag dem na demul, yow nga ne yow yaay ñëw nekk ci làmb ji dem ci.
Incha Allah day waaw, incha Allah.
Mbaye Tine, ñaata combat nga defagum?
Bëri naa trois combats.
Ñaata victoire?
Deux victoires, benn défaite.
Kan ak kan nga daan?
Maa daan Safandou. Daan ke booy bi waaye booy bi maa ngi ko daan tubaatul.
Kan moo la daan?
Kii moo ma daan, ay booy bi waaye.
Fu mu ne Géejawaay.
Géej waay la nekk, waaw.
Moo la daan.
Moo ma daan, waaw.
Nga bëri ki nga xamante ne mooy Safando keroog, ñu gis làmb ji ni mu mel, làmb ji neex lool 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 lool, mais nga ne da nga tëb tëb rek dugg ci làmb, gis sa mag doon bëri. Bi ngay dugg ci làmb, est-ce que tamit say waajur nangu woon nañ, ndax làmb metti na torop?
Waaw, ci ma ci loolu laay wax noonu. Sama yaay maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Aw ma fayam, ndax làmb metti na, mais chaque jour da ci ànd ak man. Barki alxuraan duy caaxaan. Chaque jour lu mu metti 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 da ci am. Moom wax dëgg Yàlla musuma tere làmb. Moom wax dëgg Yàlla musuma tere làmb. Chaque jour saa bu may dem daf may ñaanal. Ba nii may wax ak yow nii, saa bu xëyee, saa bu ma xëyee dinaa ko dégg téléphone bala maa def dara. Barki alxuraan, mi ngi village nag, mais saa bu ma xëyee dama koy dégg téléphone. Mun ma yow moom li nga bëgg ci làmb, góorgóorlu rek, incha Allah moom incha Allah da nga koy am. Barki alxuraan.
Balaa ñoo ñëw ci combat bi passé, kan mooy Mbaye Tine ak Mbaye Tine fan la bëgg a yegg ci làmb?
Doon roi des arènes. Man tëb ma tëb rek dugg ci làmb, dama am mbapat ànd ak ñoom. Dama am mbapat ba sonn ànd ak ñoom. Ba ma ànd ak ñoom ba léegi, na ma daan ànd ak ñoom lay ànd ak ñoom.
Boobu ba tey ñu ngi jàpp.
Booba léegi ñu ngi jàpp, bàyyiwul. Moo tax instant bi su ma amoon combat tey di tey jii yoruma 100 francs, su ma demee ñaanal ma. Ku ma mën di dem da nga may ñaanal, te la nga ma daan jox nga may jox. Moo tax côté boobu moom tiituma côté boobu. Doole kay.
Mais arbitre bi sifflé, ñëwoon ci combat bi ñu décortiquer ko.
Waaw, arbitre daal soufflé, mu arrière ba tolloog saako yi, yaakaar ne man damay taxaw di ko xaar, xalaatuma loolu.
Nga fekk ko fa.
Fu mu tax fu mu teg tànk ma teg sama tànk, damay bëre. Su ma jàppee damay bëre, noonu la demee. Mais man lamb nekkuma fii di leewaatoo jëmale suba.
Di jiixi jaar.
Non, du ma ko def. Non, loolu xalaatuma bëre. Xale day saf, day saf, day neex, dañuy xeex, dañuy bëre, waaw, noonu la demee nag.
Arbitre sifflé, ngeen bëree, bi ngeen bëree ba pare nga daan ko. Bi nga ko daanee, lan la la def keroog?
Non, victoire moom wax dëgg Yàlla moom naaj moom dafa neex. Victoire moom dafa neex, même bu dul dara tout tànk yi nii ba may dem keroog dañ maa ñaanal bay bëgg a dee ñii nii.
Xale yi.
Xale yi tout tànk yi nii danoo sonn si man.
Barki Alxuraan, di dajale seen i 10 ak seen i 10 dërëm ak seen i 20 ak seen i juróom di ma ko jox. Barki Alxuraan, duy caaxaan. Booy danoo sonn ci combat bi, moo tax man ndam rek laa leen mën a fayee quoi. Noonu la demee.
Keroog bi nga ñibbisee ci koñ bi, nan la la def?
Waaw, wax dëgg Yàlla, koñ bi moom keroog bu ma ñëwee gis naa sax lu kawe sama njort, barki Alxuraan.
Nga war a xam ne kon boo demaatee da nga war a gën a rayan.
Incha Allah, incha Allah, ñoom li bëgg ci man su ma suñu borom kattanalee dama koy def, incha Allah.
Mbaye Tine ak làmb, dañuy ñëw ci say adversaire potentiel, ndax xale nga te xale yi bari nañ ci làmb. Tey jii ñan xale yoo xamante ne rêve nga bëri ak ñoom?
Instant bi moom ki ma gën a bëgg, ki ma gën a bëgg bëril mooy Talfa. Moom laa gën a bëgg, gën a bëgg. Kooku moom, kooku laa gën a bëgg bëri.
Lu tax nga rêvé bëri ak Talfa?
Non, loolu man maa xam man.
Mais Talfa ci kanam ngay bëri ak moom.
Waaw, loolu dëgg la.
Mais am na ay xale yoo xamante
Bu yoon jeexul, wax sil du jeex.
Mais am na ay xale yu saf sap yu ne ci kii bi.
Waaw, loolu leer na. Mais booy instant day wut lu nooy. Ku ci mel ay ñoom Laurent, ñoom Plateau. Booy day wut lu nooy.
Plateau moom am na combat.
Ah, kon instant am na combat. Bu Siteu amul combat.
Waaw, bu Siteu amul combat.
Ah waaw, mais nag
Bu Siteu jege woo leen.
Mën na noo bëre. Dañuy bëre.
Yow nag écurie Jumboor rek nga fi bàyyi.
Écurie Jumboor laa fi bàyyi ak écurie Iba.
Ñaari écurie Yi ci des yow de Pape Kane, Jumboor yi ci des yëpp da ngay raatale.
Écurie Pape Kane. Damay raatale.
Mais à part Bou Siteu, keneen kan am na xale yu saf sap yu ne fi?
Waaw, loolu.
Géejawaay bëggoo faa duggaat xanaa Safando fu mu ne Bawol.
Wa non, Safando mi ngi Malika, Malika la ne.
Ah.
Malika la nekk, waaw.
Mën nga duggaat Malika. Malika Am na ay xale yu saf sap yu fa ne.
Waaw. Waaw, mais xam nga rek booy instant de, booy instant booy dañuy wut lu nooy. Parce que Alxuraan booy dañuy wut lu nooy. Lu nooy leen wut. Xoolal booy taalibe. Seen la ma fekk delloo sama avance. Barke Alxuraan. A Dangote. Buñ ko woowee bi mu ñëwee dañ kii ak kii dafa am doole. Man na la ko doole Dangote.
Mais xale yi lan Waaw.
bëre Papa Bali Bali. Léegi du ñëw ñu bëre.
Yoon la.
Ah.
Sa diggante ak moom yoon la.
Yoon la.
Njël fu deux bu Malika keroog gis nañ ko mu bëreeg Jules Diène numéro 2, ñu bëri combat bu neex, amateur yëpp jug. Sa diggante ak moom sa làmb la.
Noonu la demee nag. Yow xam nga bu baax ñi ma war a bëreel. Barke Alxuraan, xam nga bu baax ñi ma war a bëreel. Combat bu neex bi xam nga ko, xam nga ne man damay bëre, damay xeex, du ma leen may dara, te lu ma leen may te lu ma may ma jël. Lu dégg nga, man damay entraîné, xale laa, damay entraîné. Kippaaru doomu jàmbur fi laa yeewoo, caaxaanuma, caaxaan waruma ci làmb, damay liggéey bu baax a baax laay ma lay liggéey. Damay yeew 4 heures du matin di dem entraînement, ngoon instant 4 heures la may woowaat ñu dem, dañuy yëg diin bay bëgg a dee.
Kon mu ngi lay teg lu métti.
Di ñaan sama waa ji caat. Combat bi mu jëm la 15, Yàlla may ko ndam.
Caat Petit Modou Lo am Petit Modou Lo nen dina leen duma ba ngeen daw daw ak seen i daw.
Kooku dan koo xam te xamuñu. Loolu la xam, loolu la siwul nag. Dañ koo xam bu baax te xamuñu. Mais après lay comprendre bu la 15 passé moom lay comprendre moom.
Lay comprendre.
Noonu la demee nag.
Dañuy ñëw ci jinne yi. Dina leer de. Jinne yi moom dina leer.
Léppay leer.
Waaw, ñëwal ci jinne yi.
Ma la seetu maam Yirim.
Ah.
Sama maama dëkkoon Pirum Ndëri.
Waaw.
Du yaa ngi dégg. Daan bëre mbapat. La rango seram di bëre ji. Jinne ji wàcce ci Dakar ji kar ko. Ni ko Yirim ba, ni ko Yirim may ma kaay may ma contact. Paa bi dox teggi weneen yoon wi.
Mbaa fi nga toog jinne yi duñ ñëw di la may contact?
Ah kay.
Ah kon téema.
Man su ma ñëw jinne yee may dooleel.
Kon téema arrière.
Su ma ñëw jinne yee may dooleel, su ma ñëw stade, su ma ñëw arène nationale, su ma ñëw arène nationale, boo dee su ma ñëw arène nationale jinne yee may dooleel.
Jinne ji ne ko may ma contact.
Ji ak jinne ji ne ko may ma contact. Paa bi tegguwaat yoon wi. Jinne ji daw karaat ko. Mu xam ne lii nag na taxaw jaay ko bakkanam.
Mu taxaw jaay ko
Jaay ko bakkanam, bëri jinne ji daan ko.
Kon yow fi mu ne li sa maam def moom nga bëgg a def. Kon yow tey adversaire boo am ni mooy jinne, mooy jinne ji.
Waaw, noonu la demee nag.
Te bu la karee rek nga jaxase ko.
Dama koy jaxase.
Ah.
Booy ñi mun maa kar sax. Booy ñi mun maa kar, coole fi nekk rek, mais booy ñi mun maa kar.
Ah.
Barke Alxuraan.
Say adversaire, waxal ak ñoom balaa ñoo ñëw ci nga sant ñi la jàppale ci combat. Xale yi lan ngay wax ak ñoom?
Xale yi, képp ku war a bëreeg Mbaye Tine, taxawal nga ñëw. Ku ci mel ni Bour Siteu. Bour Siteu sax moom su ma ko amoon moom wax dëgg Yàlla. Ndax moom dafa bari coow quoi, moom instant yi day topp média yi tarara di wax rek. Nañ wax ji dafa bari, dama ko bëgg a freiner. Waaye nag moom da nga koy daan muy gën di wax rek, man loolu ma jaaxal. Da nga koy daan muy gën di wax rek. Laurent Ndiago bu ak combat bi mu jëm, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
MMA bi.
MMA bi Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ah, bu ñëwee ma daan ko.
Bu jógee MMA.
Bu jógee MMA na ñëw jël ma, ma daan ko. Kese. Mais moom instant dafa teg boppam, dafa teg bëtam foo xamante bi àggul foofu noonu. Ñun ay xale lan, ñoo war a mayante xaalis nan bëree.
Mais xale yi dem sa daw sa avance nee leen ci kanamee ma dina métti ñoom.
Ah waaw, noonu la demee nag. Combat bi moom ku bëgg lu yomb teel koo jël léegi, su demee ba si kanam day gën a tàng de. Waaw, Mbaye Tine caaxaanul, fowul, folowul, day liggéey. Waaw, kon nag ngeen jël ko bi muy xale moo gën ngeen bàyyi ko ba mu rampe ba àgg ngeen bëgg koo jël, su boobaa day gën a métti ci yéen. Kon teel leen koo jël ngeen bëre.
Nga jóge ci combat dem ci victoire bu neex a neex a neex, encore une fois ñu lay félicité bu baax a baax a baax a baax. Ñan ngay sant ñi la jàppale ci combat bi ak looy tàggatoo?
Maa ngi sant waa Kayra bu baax a baax, aw ma seen fay. Waa Kër Samba Kane, Njaaraw, Njiite, Fasel, Thialé Mabour, maa leen di sant bu baax a baax a baax, aw ma seen fay. Ak waa Ñange Dakar, aw ma seen fay. Di sant waa Tivaouane bu baax a baax a baax a baax. Dafa am sama benn mara bu nekk Tivaouane, Mamour Ban, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Parce que Alxuraan kooku aw ma fayam, kooku aw ma fayam. Billaahi wallaahi taala, kooku day sonn ci man. Barke Alxuraan, billaahi day sonn ci ma guddi ak bëccëg. Moom dafa may ñaanal, di ma boole ay nit ñu may ñaanal, xam nga loolu yombul. Kon kooku maa ngi koy sant bu baax. Di sant sama Baay Faal bi njëmb Abdou Soog, maa ngi koy sant bu baax bu baax a baax a baax. Di sant waa Mabour nag, ñoom Thierno, sama mbokki pël yi, maa leen di sant bu baax a baax a baax, aw ma seen fay. Barke Alxuraan ñoo la demee. Di sant waa Kayre nag bu baax a baax a baax, ku ci mel ni Jibi Jeey, Sayar Mbay, Abdou Samad Lo, Talla Kayre, maa ngi koy sant bu baax a baax, aw ma seen fay. Ñooñu dañuy sonn ci man, barke Alxuraan. Mais nag aw ma fay man moom aw ma fay waa Kayre, ndax man ba may tuut tànk di mbapat ba léegi la ñoom boobu la ma dal di topp. Kër Samba Kane, Mbaba Garas, fu ne fu ne fu ne yóbbu nañ fa mbapat, ma dem ba di bëre di daan. Yàlla dogal foofu musuma faa daanu, di rampe di rampe ba ñëw fii. Defet bi maam fii laa ko amee. Te booy bi par avertissement la ma génne. Waaw, di ràcc ci ginnaaw ak taata mu réew boobu rek, nu ngi def bëre, nu ngi def dara, noonu la demee. Mais daal lamb dafa metti. Samay mbokk nañ jàpp ci combat yi bu baax a baax, nañ ci gën a jàpp, luñ ci mën nañ koo gën a def, ndax lamb dafa xaw a metti te nit nag amul lu ay mbokkam. Nan ma jàppale bu baax a baax, suñ ma jàppale dina am champion, ndax man maa bëggal sama bopp làmb, man maa ko révélé sama bopp ni man mbër laa bëgg a doon, damaa bëgg a doon roi des arènes. Père Jimbori maa ngi koy sant bu baax, Père Marley ma instant bi su soo dee ñëwaat place bu Père Marley laa lay yóbbu ñu def foofu émission. Incha allah ñooñu dañuy sonn ci ñun. Barki Alxuraan.
Koñ bi sant leen maire koñ yi, lëjal ngeen waa koñ bi yéen bëri.
Billaahi.
Lëjal ngeen waa koñ bi fi ngeen di tëgg rek di tànqal waa koñ bi.
Ba barki Alxuraan ñoom wax dëgg Yàlla amuñu seen fay, ndax ñoom it dañ ci jàpp baax. Ku ci mel day bindu mi aw ma fayam, chaque sama combat ak la may jàppale. Barki Alxuraan moom wax dëgg Yàlla aw ma fayam, ak jëkkëram moom it maa leen di sant bu baax di leen gërëm. Jëkkëram nag nee na ma soo amee ñaari combat nga teg la ñaari victoire maa la resel salle. Ma ne ko kon commencé naa entraîné ba pare, salle ba commencé naa entraîné ba pare. Mu ne ma ndax lan? Ma ne ko ah ñaari combat yi leer na, dama koy daan ñëw nga. Mais daal na ci gars yi jàppaat bu baax a baax a baax, waa Bawol nañ ci jàppaat bu baax a baax a baax. Man aw ma caara yi ñoo ma teete, ñoo ma yar, mais Kayre ga ma ga xam fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee, ñoom it dañ ci jàpp bu baax a baax. Waa Caare moom seen fay, aw ma seen fay, parce que Alxuraan waa Caare aw ma seen fay, ndax man fii li ma fi jëlee parce que Alxuraan yaa ko naan billaahi wallaahi taala yaa ko naan du àdduna neex ba ma jëlee ko fi. Mais bi ma bëree premier combat, deuxième combat, damay xam ni carrément ñii dan maa bëgg te dan maa fonk, dan maa jàpp. Barke Alxuraan noonu la demee nag. Mais nag yow même yow aw ma sa fay, ndax yow it chaque jour ak coono bi ma lay teg, mais mooy loolu noonu.
Da ngeen lakkale.
Ma ne ko mooy loolu noonu. Mais Père Djibo daal roi des arènes moom dama ko war a andil. Barke Alxuraan da ko, ndax moom da ko mérito, dafa sonn si làmb. Barke Alxuraan dafa sonn, moom dafa bëgg làmb. Entraînement fu mu mën di nekk soo amee temps day bàyyi itam ñëw. Di sant Aliou Seras, moo ni guddigal, moo ni bëccëgal, foo ñu dem moo ñu yóbbu di ñu daj loolu metti nag. Aliou Seras amuñu fayam.
Aïcha jërëjëf, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Nii rek lañ koy defee saa su ne seen émission mbër ak cumbukaayam, ñu ànd ak ci Jël bi TV ak Jandeer Production, Jandeer TV. Waaye ñoom tamit ñu ngi waaj bis bu rëy le 25 novembre ci diggante Modou Anta ak Alioune Seye naalu, waaye Boy Jaxaaw ak Youssou Ndour bu lébu gi. Journée yooyu bu leen ko fàtte, te leen ko jàpp le 15 tamit bu leen ko fàtte ak Prési Production, combat yu neex, combat yu rëy. Di gërëm sama caméraman bu baax a baax a baax, kenn du moom, moo nekk ci technique bi, mooy montage yi, lépp lu fi rafet rek moom la. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, jaajëf.